Ngi nuyu xalifa kii sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Macha Allah, gis nañ université bi nga xamante ni fan ñu ngi koy ubbi. Ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax, parce que loolu mooy Sénégal. Dégg naa Ousmane Sonko dem na fa tey. Maa ngi fay waaj a dégg ay coow. Waaye lenn daal maa ngi koy wax sëriñ.
Surtout.
Maa ngi koy wax jeunes yi Sénégal yépp. Képp koo xam ne yaa ngi di jeune ci réew mi ren, ci atam ren mii, utal kaaraange ak gàllaaj.
La ilaha illallah.
Deret ji bëri na, jeunes yi génn àdduna bëri te accident yi sellul, jeunes yi ci ëpp.
Wallahi.
Rayante bi bëri na.
Oh.
Te deret mën nañ leen di may, mën na leen di xañ liñ bëgg ñoom.
Ay innocent rek.
Kon loolu du jàmm. Beneen bi mooy Ousmane Sonko, dama koy tudd nommément. Projet bi nga xam ne moom la engagé. Man Cheikh Baye Thiam Yacine nee naa projet bu ma gëm la man. Projet bu ma gëm la man. New ma fi di ko ñaanal, bokkuma ci ñu naan ay damay ñaanal Ousmane.
Parce que li ngay wax ni yombul ci yow.
Man benn Taxul may jóg.
Yombul ci yow li ngay Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaye xam nga lan laa gëmut? Violence du ko ko may. Est-ce que dégg nga baax li ma wax? Alquran lu mu baax baax baax, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee di ko jox waa Màkka, yaa ngi dégg, mbéjut leen di leen ko jox. Au contraire, dañ ko doon mbéj moom di ko saaga ndey, muy muñ di ree di leen ko jox. Ba mu demee Taïf, ñu dàqee ko ci kër mbokkam yi, jam ko xeer, xotti yaramam. Yaa ngi dégg, xotti yaramam, dagg li nga xamante mooy ay tànk ba deretam di tuuru. Ba mu génnee, Yàlla subhaanahu wa taala ne ko: waa léegi est-ce que duñ boolante ñaari doj yi ñu taf taf li nga xam ne moom mooy dëkk bi ma diggante doy Màkka ak Taïf? Mu ne déedéet, Yàlla jéggal leen, dañoo xamut. Kon li ma bëgg a wax, soo bëggee doon njiit, da ngay nangoo muñ nag. Waaye jamono bi dafa yàqu, parce que Sénégal foog nañ ne pour nga nekk leader politique, foog nga ñime xeex, foog nga ñime revendication, foog nga ñime saaga, foog nga ñime fitna. Non.
Li nga gis Mbàkke daal neexu la.
Déedéet.
Li nga xam ne moo jot a gis.
Mosul may neex di, c'est-à-dire man, xam nga man Mohamed, man Nee naa damaa lim Cheikh Mahi moom, wax naa ko keroog seen télé bi, nee naa képp koo xam ne dégg naa nga saaga Cheikh Mahi, bul yàkkamti.
Nga ñëwaale ci Cheikh Mahi.
Koo dégg mu koy saaga, bul yàkkamti, trop tàndem mu ngi sama loxo bi. Man loolu man maa ko waxoon.
Wax lu ñaaw, te loolu message la bi sëñ bi Message.
Dégg nga wax bi? Te Cheikh Mahi, nee naa la bu demee bay wax loolu, du da koy wax pour yëgal nit ñi ne ñu ngi koy saaga de, saaga déranger wu ko de, martaba la leen di envoyé te yëguñ ko.
La ilaha
Misul dem na koo mënta doon nag ak ku la mënta jur nga wax lu waa léegi. Te Cheikh Mahi, kanaa Cheikh Mahi du citoyen comme nit ñi? Amul droit. Ñoom projet bi Ousmane Sonko engagé nii, Cheikh Mahi moo ko njëkk a engagé. Ñun ba ñuy ne école la naan ñu des na tuddi conférencier dootul bàyyeekoo ci biir dëkk bi sax di ñëw def conférence, yéen a ko defal seen bopp. Kon gëm sa bopp mu ngi foofu. Ba muy bañ France moom, nga xamante ni du programme am, mooy tubaab bi yi nga xam ne moo fi am ni gëmu ko. Dem ba ne ñun suñ maam yi xa ñi mën tëll, yaa ngi dégg, del gu tooy nangam, ba muy wax ne ñun yooyu lañ, yooyu mooy suñ turaas, mooy suñu dono, moo ñu gënal ABC bi. Ba muy xeeb li nga xam ne mooy format bi ñuy jàngee, loolu booba Ousmane Sonko juddoogut. Waa kon Ousmane Sonko, Cheikh Mahi mën na bañ projet bi mu engagé boo tegee ci yoon.
Dëgg la.
Waaye nag violence mayewut dara Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal ba mu di Sénégal ba léegi, kenn mës ta gis ku xeex Sénégal réussir ko, gagné, am ca ndam.
Dëgg la.
Serigne Touba moom moo gën Ousmane Sonko. Ba ko noonu jëlee di ko yóbbu, dafa nangoo dem duggi kaso, nangoo dem fi nga xam ne mooy Maayombe, dajeeg lam fa dajee, dafa xar bàyyi fa de, delsiwaat ne jéggal naa leen, def bisum delsi bi moom, bisu mi fitna bi muy dem bi moom lay feete, muy màggal gi. Ku nekk xam na Sénégal, Mbàkke gañ ne dañ fay màggal, yàpp rek lañ fay lekk, bisu mbégteel. Te Sëñ Tuubaa ba muy dem dafa métti woon, def ko bisu sant Yàlla. Kon kooku jéggalut ay noonam. Lan la wax? Jéggal naa samay noon ñëpp, baw ma kenn.
D'accord.
Alaaji Malick Si, tubaab bi kañ leen ne kenn du fi waxee salaatu ala nabi.
Wallahi.
Mu négocier ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, ñëw ba ci pegg pale bi, samp fa zaawiyam.
Jawe fu ne tey jawe, macha.
Fu ne nga fay dégg xàq bil xàq. Waaw, loolu kooku pacifiquement la ko def. Pacifiquement.
Projet bi daal gëm nga ko.
Projet bi gëm naa ko, te tey suñ doon voté moom laay votel, mais du ma génn, du ma sànni xeer, du ma revendiquer, du ma saaga, du ma xas kilifa, du ma xas ku.
Mais bu fekkee dañoo jël yoonu pour xañ ko candidature am, est-ce que nekkul pour
Yow nit mën na xañ nit bu fa falu. Foofu mooy problème bi. Gis nga, Yàlla bu la waree fal, Yàlla bu rëddee nga raaf, mu rëddaan nga raaf, balaa muy rëddaat daf lay effacer, yow door a rëdd. Yàlla lim nar kenn mënul, mbindeef mënul ci àdduna bi. Buñ booloo ne Ousmane dafay jël réew mii te Yàlla bëggul mu jël ko 2024, du ko jël.
Ndaw ñi jox nañ ko bopp de.
Est-ce que da nga wax ndaw yi moomuñ réew mi? Moomuñ réew mi di réew mi Yàllaa ko moomal boppam. Ndaw yi, nee naa la àdduna bi yëpp buñ booloo woon ne Mohamed da ngay doon président te Yàlla préparé lu doo ko doon.
Dëgg la.
Ñëpp buñ la bañoon ne da ngay doon président te Yàlla fas yéene jox la ko, da nga koy doon.
D'accord.
Ñun ñii ñu ngi ñu 2012 ñu fekk kenn mas a xalaat Macky Sall dina jël réew mi. Kan moo mas a def ci boppam bi ne Idrissa Seck du mas a jiite Sénégal? Auparavant 2007. Kan moo doon xalaat ne Idrissa Seck du doon Wade?
Ñëpp a gëmoon loolu.
Dëgg la.
2012 ñëpp a gëmoon ne Moustapha Niasse dafay jël
bu mag moom 2012, dëgg la.
Mais ñun fi la ñu fekk, dañ daan man UJTL maa ko jiite woon, bokkoon naa ci ñu doon jële sama commune. Man damaa def politique, bu dee politique nii rek, amul kenn jeune buy taxawaalu nii di wax gën ma koy xam.
Kon violence daal joxewu ko.
Violence joxewu dara ci kaw suuf, joxewu diina joxe, te Yàlla da koo bañ. Al fitnatu naima laala laahu man ay.
Mais est-ce que moom dafa woote violence? Parce que su dee damay dem ziar.
Wootewu ko de.
Waaw, tey doo aw fii.
Yaa ngi dégg.
Favoriser moom yàgg bàyyi na ko, tey doo ko
Eh xoolal, doo fi aw. Ma xaw feneen, mën naa atteindre sama objectif, point. Loolu mooy nit ci boppam, mooy kii sama noon la, dafa maa bëgg a xañ li ma war a am. Xeex la bëgg, borom caq ndax war nay xeex ak ki amul caq.
D'accord, mais projet bi ñuy préparé.
Man sama candidature kenn aayul ko, defuma nekk ma di wuti troisième mandat, wuti ma dara. C'est la première fois wala deuxième fois mu bëgg a nekk candidat. Dara xañagul ma ko. Yaa ngi dégg? Du ma xuloo ki nga xam ne jeexal na.
D'accord, mais projet bi nga xam ne, dernière question, ñu ngi ñëw ci ñaari différence su jaaro yi. Projet bi nga xam ne ñu ngi koy wax. Bu ko tey teg nañ jëf affaire Adji Sarr. Di tudd ci Mame Mbaye Niang. Ñu ngi puusaat délai bi, le 16 bi la woon, mais puusaat nañ ko ba mois de mars. Am na luy bëgg a xew de. Lan la ci wëndu?
Mën nañu tuddaal leneen sax, parce que xam na la mel ku sa wujj di sëlëm doo set.
11 ans, 11 mois moo des pour élection yi.
Sa wujj di sëlëm doo set. Tey président lu mu mën pour faagaagal sa waaye mën na koy def di, parce que wujjam la, parce que mën a xalaat ne moo koy xañ jàmmam. Moom it lu mu mën pour faagaagal Macky Sall mu ngi koy def. Man Sonko laa bëgg, exemple tey. Yaa ngi dégg, di xas Macky Sall, waaw, doo may ki bëgg Macky Sall mu xas ko Sonko, réew mi ne ci jàmm, ñu ne ci démocrate. Te gérer plateau yi, wax naa ko yàggul, ma ne Ousmane Sonko su bëggee jël Sénégal, dana bàyyi méthode bi mu jël te jël méthode bi nga xam ne wax ndaw yi projet bi mu amee.
Dëgg la.
Non, du xeex, li mu amee dafa am solo, nit ñi soxla nañ ko. Mais Mohamed, nee naa la suukar sax su ma la ko may, su ma la mbéjee dootoo jël.
D'accord, aywa.
Déedéet. Kon su ko defee, loolu mooy affaire bi. Nañ teg yi fi ci jàmm, Sénégal jàmm fi war a am. Beneen bi nag, fa laay tëjee, nga bàyyi waxtaan boobu, mooy Sénégal ku ko bëgg a taal da nga tàkk, ku ko bëgg a yàq da nga yàqu. Képp koo xam ne ku fi bëgg a andi fitna da nga am fitna. Kilifa diine yi ñu am, képp koo xam ne kuy xotte seen xorma la, bu yàkkamti koo mënta doon ci kaw suuf da nga torox. Macky Sall benn baat bokk na ci lu ko sonal lool ba mu ne citoyen simple lañ, duñ simple. Sénégal moo mel noonu, àdduna bi daj li Sénégal am, amul benn dëkk bu ko am. Te wax naa fii si sama salle bii ne Sénégal suufam si suuf la ci suufi àjjana yi.
Wallahi.
Ku ko mën a dindi, dindil.
Ndeysaan.
Man maa ko wax. Parce que li fi wadd waddut fenn ci kaw suuf.
Aywa, jërëjëf, mu nekkoon Cheikh Baye. Mais différence su ñaari jaaro yi, nga tëj émission bi, ñaari jaaro yi et puis lan lay jariñ, parce que tey.